Ceebu daa mel ceebu jën la de.
Man moom maa la tëppoo moom.
Ah.
Man moom sama waay nga moom.
Ma yow danga maa bëgg. Loo bëgg ma toggal la ko?
Waaw, mooy yow kéemaan la. Waaw Nogay, tey lan nga togg na ko?
Déggoo ma, yow lan nga bëgg, loo sant?
Yow loo def ma kontaan, sama waay nga.
Mais Samba nee na yow lan nga bëgg mu toggal la?
Non, lu mu def loolu la moom. Nogay moom dama kaa bëgg.
Wax ma loo bëgg rek.
Non, yow loo bëgg, yow loo def rek noonu la, waaw.
Mais Samba, lii daa mel ceebu jën la de. Waaw, ko gisee nii xam nga ceebu jën lay togg. Cere. Waaw, mun na doon cere aussi. Daa mel non cere la, cere la sax. Cere la, non cere du ceebu jën. Waaw, da ngaa xam. Ah, loolu cere la.
Culaay togg.
Cu. No way ne cu lay togg.
Sama xarit bi nee na cuulee togg cuul.
Sam, xanaa après fii la ñuy ñëw añ.
Waaw, fii la ñuy ñëw añ si. Kii sama waay la, kii si lu mu def rek man moom laa àndal.
Incha Allah, kon dinañ ñëw añ incha Allah.
Nee naa ko xale bu baax la de, jeg saa la coro ba jigéen ay mbokkam rek a ko wër.
Dëgg la.
Tey bu baaxul woon tey lii du am.
Dëgg la.
Ñi fi nekk ak papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Ñii ay magu papaam lañ, ñii ay rakku papaam lañu.
Dëgg la.
Kii rakku papaam la, moom papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Man papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Man magam laa, jaamam laa.
Dëgg la.
Kii noonu, kii noonu, kii xaritam la.
Dëgg la.
Kii noonu bàjjanam yaa ngi ne.
Dëgg la.
Su baaxul woon tey li yëpp ci am. Jëlul xarit, jëlul wàllu yaan, ay mbokkam kese la jël yi sës si moom nag.
La famille avant tout.
Waaw kay, la famille avant tout. Moo tax dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Amiin, incha Allah.
Ñun Yàlla rek lañ teg suñu loxo, may ñu ndam.
Incha Allah.
Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais nan nga gisee initiative bi Bijou Ngoné bi?
Kontaan si rek. Dañu kontaan ci yéen, kontaan ci Bijou Ngoné, li muy def nii rafet na. Sell na, baax na. Lii day boole ay nit.
Dëgg la.
Dara gënu ko.
Dëgg la.
Lii foo rek la ak kaf.
Dëgg la.
Du dara lu dul loolu.
Dëgg la.
Foo ak kaf ak ree rek.
Dëgg la.
Yàlla na ci jàmm topp, Yàlla na ci lépp topp.
Amiin.
Incha Allah.
Amiin, incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Da koy daa yàgg a togg ci mbana, yàq ci bool yi. Ñun ba ñu nekkee ay xale yu ndaw la nekk ci kër ga di ay ayaloog ñun ba tey jii.
Dëgg la.
Ñun kër gu mag lañ nekkoon. Di fa togg di fa yàq.
Dëgg la.
Ku ñëw Grand Dakar xam ne ñun ay bool yu mag lañ daa togg. Góor ñi fii, jigéen ñi fii.
Dëgg la.
Waa koñ bi xam nañ li ñuy wax.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf. Waaye ngi noonu. Waaye ngi noonu. Ndeysaan. Famille am ñoo nekk noonu, famille Nogay Kara bi. Ndeysaan.
Baax la de, borom baax la de. Nee naa ko moom rek a xam TikTok, waaye ñun ñii xamuñu TikTok.
Dëgg la.
Liñ ciy dégg nag moom dañuy metti, ndax ku mu doonoon yow da nga dina doon yow.
Dëgg la.
Dina la metti, waaye tamit xam ne liggéeyam la rek.
Dëgg la, liggéeyam la.
Ku ko fekk këram mu toog ñun kenn du ko yab. Waaw.
Dëgg la. Nogay Kara ngi noonu, ndeysaan.
Kontaan naa ci yéen, jërëjëf, yal na leen Yàlla fay.
Merci beaucoup, jërëjëf yaay booy.
Yéen li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal.
Amiin incha Allah, amiin incha Allah, jërëjëf.
Sallallahu
Ñun ñu ngi xaar suñu ndam. Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Ja Sénégal yàlla na fi jàmm njëkk, yàlla na fi jàmm mujj.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey te ñoo bokk baay.
Wallaay dëgg la.
Kon bu nu kenn réeroo mais sa bopp.
Macha Allah, dégg ngeen ko, xam nga moom stand ngi nii, madame ngi nii, xam naa ñun deuxième heure fii la ñuy añee.
Waaw.
Waaw, kon ñeneen ñi nañu baal rek.
Bu leen dem feneen nag, dig leen añ.
Déedéet, non, ñu ngi ñëw léegi. Ñu ñëw ñu ay man de fii laay añee. Fii fépp laay añee. Ah, gis ngeen préparation bi.
Doo leen ko doon.
Ah, tey lu ngeen di wax gars yi? Tey lu ngeen di wax gars yi?
Nan leen ñu pare, nañu pare rek. Xam ne que ne les personnes handicapées, les personnes de petite taille, duñ leen may dara incha Allah.
Ndeysaan.
Waaw.
Yéen lu ngeen togg tey?
Tey lu ñuy toog surprise mooy
surprise. Non, mais parce que fii ñoom ñëpp dañoo wax ku nekk li muy togg, loolu du dara.
Déggoo, déggoo.
Waaw.
Beñe coppati.
Ah. Ewa. Dégg ngeen
Mooy li nga xamante ne faaw mu am takk su amul mariage, su amul beñe, mariage ba c'est pas validé. Ngénte su amul beñe, c'est pas validé. Ak safar bi nga xamante ne ñuy waaj beñe rek. Incha Allah ñu defar ko dessert bu soft rek. Macha Allah, parce que Bijou Ngoné nu mu defee initiative bi dafa rafet. Xam ngeen ne mana bii suñ ko fi tegee, ah, damay ragal sama
Sama yaa ko mën a seere, mais man bu ko fi tegoon ma seere ko de.
Benn benn lay
Ba mu neex.
La ilaha
Nee naa la bu dee toog mën naa ko, bu dee sibet ba mën naa ko. Tay ba mën naa ko, Jamila nokkas ba mën na ko. Voilà nan ah.
La ilaha illallah.
Yéen da ngeen a ragal.
Wóorul mana bi du dugg.
Non, mais loolu dara, parce que yéen li ngeen togg ak keneen li muy togg du benn. Maanaam ku nekk dafa wax rek li muy togg, après ñi nga xam ñoom ñooy seetaan ñoom ñooy wax Man fii laa far wala boog man ci kii laay añee.
Léegi nag nañu pare votel team personne handicapée numéro 7 au 24 900 pour ñun ñii ñu gagné. Ñu xamal ne que leen ndaama yëgul njool.
Déedéet, déedéet, walaay walaay walaay, gëm naa ko. Gis ngeen leen noonu, gis ngeen leen noonu. Ndaama yaa ngi noonu. Omar, Omar, fii laay añee. Omar, fii laay añee. Fi ma waxoon dama juumoon parce que lii ma gis nii, lii nii.
Ah Badou.
Soxna si, nuyu nañ la.
Togg mag la rek, ziar naa leen.
Yaa ngi si jàmm?
Baa yéen ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tey yow fan nga nar a génn ak gars yi?
Waaw, ma def comme te ginaar la ñu jox rek. Ma dafa di ko def rek ceebu ñebe ginaar.
Ah waaw, bu tax Mohamed toog fii.
Waaw.
Bu tax Mohamed toog fii ndekkeegul de.
Non, fii laay añee, fii laay añee, ndekku ma, defuma dara.
Ndekkeegul de.
Ceebu ñebe ginaar daal laa ko fas yéene def ci kàttanu Yàlla ba xam def fi maam rek def ci léegi. Waaw, comme te biir du Dagana tukuloo Kuro Njéene.
Ndeysaan.
Dañoo xool ba ñu seppali ñu ci jigéen ñëpp.
Waaw.
Waaye ñoo sargal sagal ñu, siggil ñu ci li nga xam te mooy bésu jël bi li nga xam te ku nekk rek doon nga cee bokk. Kon dañuy sant Yàlla rek. Ñu Yàlla mayee ñu la doon lee fekkee tab.
Macha Allah.
Ñëw ñëpp pour compétir, mais dañoo ñëw pour jël leen ko Bijou Ngoné.
Ndeysaan.
Ndax bu ko neexoon du ñu jël. Bu ñu neexoon du ñu jël. Kon dañ koy sant Yàlla.
Macha Allah.
Ak boobu bu ñu ñëwee rek dañuy ñëw pour ko fooree. Parce que ne toog daal def yëfu maam, comme xale yi def nañu ay maam.
Eh waay.
Léegi ñoom ñooy xale yi.
Dëgg la.
Ñu def daal yëfu maam.
Wallaay, ndax du ngeen Du ngeen mag ndax ma ne mii ku ñu gis ñulug bi ñu gis nii.
ñu ñëw ñu ko fooree rek. Waaw, ñu ngi leen di jël de, ñu ngi leen di jël de, ñu ngi leen di jël de.
Waaw, xoolal ba ci hôtesse yi, Omar, ba ci hôtesse yi. Ah Mohamed, sànq fa ma waxoon ne fa laay añee, est-ce que du ma ko dëpp fii?
Lay wax ni dëpp.
Ñu xool ñeneen ñi.
Li nga dig añ mu ngi
Moom laa bëgg a dégg. Non, ñi pare nañ la, fii laay añee. Fii laay añee. Yow añee fële. Fii laay añee.
Ah, man aussi fii laay añee de. Fii laay añee de.
Waa gis nga. Ñun ñooy waa kër Mary Lab. Bal du tàkk, fetal du jóg.
Dëgg la.
Lu waay dëgër dëgër. Jooy ba wat.
Dëgg la.
Fii la mburu bi di xoyom xoyomee. Waa Pikine Noir. Ak meer yaa ngi nii di ko topp ba mel ni suul ak bëgg.
Dëgg la.
Gis nga ñun Pikine la ñu dëkk. Ñun Pikine la ñu dëkk.
Mais tey yéen lan ngeen def?
Pikine ragal du fa dëkk. Pikine ragal du fa dëkk. Pikine ragal du fa dëkk. Syndicat. Pikine ragal du fa dëkk. Syndicat. Pikine ragal du fa dëkk. Syndicat. Pikine ragal du fa dëkk.
Waaw.
Mais
Ñun Pikine la ñu dëkk.
Ñoo ko tàng bala.
Te Pikine ragal du fa jóge.
Omar.
Ñun.
Waaw, mais doo wàccee kii tuuti.
Dañuy togg moo tax.
Ci togg te boo tiimee cin.
Di wax.
In ma teel la nga arrière ne wax ak ñoom ba pare.
Soo ba tey.
Waaw.
Xale yi dañuy fecc.
Dindil masque
Di def ay façon. Man fecc ko nag dana xam ne ambiance rek laa bëgg. Waaye nag tubarkalla macha Allah. Ambiance rek laa bëgg. Waaye tubarkalla macha Allah, dama ne ci togg gi.
Waaw.
Nanu xaar ba mu pare.
Dëgg la.
Bu paree
Mais ku xam ñaari, ku xam ñànk xam ne ñaari cin la.
Waaw.
Tey ban xeet la si ñaari cin yi?
Riz cantonné rek la ñuy def.
Eh waay.
Ñànkatang bi moom cantonné lay doon.
Du ma ko laal de.
Pareegul de. Te day am ginaar. Mese mese se. Te it na ko añ si wut.
Ah mère Mbéri maa ngi fii.
Waaw.
Fii rek moom toj nen.
Maa ngi fii.
Yàq nga ci.
Maa ngi fii.
Te añ bi buñ ko yekkee ci boor cam
Dem na Pikine de, Pikine la dem. Pikine la dem.
Pikine lañ dëkk.
Te syndicat la ñu dëkk.
Syndicat. Syndicat. Syndicat Maddi la ñuy jaay ak mango. Waaye door li ñuy door dem ñibbi. Waa syndicat Maddi la ñuy jaay ak mango. Door li ñuy door dem ñibbi.
Yërëm ay rakkam, barke Serigne Touba, bëgg ay magam.
Moom Mbéri ah.
Moom Mbéri mii. Barke Serigne Touba mooy docteur ci biir famille. Ñii mu pikiir, ñii mu joxe doom, ñii mu enterré. Yërëm ndeyam, bëgg
L'enfant béni de sa mère et de son père.
Waaw.
L'enfant béni de son père et de sa mère. Kookoy Mbéri la bokk. Moo bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Avec Mbéri tout est possible. Lu nekk mën naa ne. Barki
Jërëjëf. Bu ngeen di yàq rek woo leen ma.
Mbéri la koy wax suuru bi wax ba
Waaw, ay goro Paco la. Waaw.
Omar, Mohamed, Mohamed.
Waaw.
Ah, Mohamed, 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 est-ce que juumuñu woon? Est-ce que juumuñu woon? Est-ce que juumuñu woon?
Ah, mel na yow juumoon de.
Est-ce que sànq juumuñu?
Yow juumoon de.
Waaw, Fanta, Fanta, Fanta. Waaw, Fanta, ñëwal nii tuuti. Ah waaw, waa Ndakaaru ngi. Eh, yow loolu. Waaw.
Vermicelle daal laa préparé.
Dëgg la.
Vermicelle dama roofal ba pare. Roofal na, gisoo roofal bi. Roofal na, gisoo nu roofal baa ngi. Gisoo roofal bi nu muy xeeñee. Gis nga, roofal na sama ginaar ba pare. Gis nga ginaar bi nu mu rafetee. Macha Allah, préparé nañu lépp. Kontaan nañu. Ñu ñëpp waa Medina la.
Dëgg la.
Ana da Silva, Bijou, Amiso, Kumba, Soko, Coupé, ñëpp ñu ngi fi.
Waaw.
Sama manager rakam moo nekk nii. Rakk manager. Papa Modou Mbaye moo nekk nii. Kontaan naa si yéen. Waa tàccu leen ñu. Medina la ñu dëkk. Ñu. Medina la ñu dëkk.
Yéen a moom Dakar.
Medina la ñu dëkk.
Ay waaw, ñu xool fii.
Medina Bamba. Dama jël sama ñaari baaraam. Roofal ko ba mu roofal. Ba ginaar bi nee na ma kokoriko.
Eh waay.
Kokoriko.
Kokoriko kay.
Kontaan naa.
Waaw, ni ko Jërëjëf.
Ginaar bu baax bàyyi nii. Macha Allah.
Dafa amoon fu gars yi ko doon jël. Waaw, moo tax ñu bëggal leen ko defal sax individuellement. Ah, gis ngeen man ñii laa faral sama njool yi. Ay ma ngay faraa ngi noonu. Omar, ma isturement ñee fii. Salaamaaleykum. Na koy nuyu nañ leen. Yéen ngi si jàmm. Na koy invité nga ñu. Invité nga ñu fii.
Waaw.
Ah, parce que ñee dañoo wax si ñoom la ñuy añee, waaye lii ma gis nii, ni may dalee nii. Ah, ah, non, tey lay préparé. Ah, ngay xaaral nga ragal ñee. Ah, mais ñee ñëpp dañoo wax li ñuy toog.
Sotti xam.
Sotti xam. Ah.
Bu paree rek ñëpp dina xam nu Nogaye Kara di toog.
La ilaha illallah. Mais tey nan nga gisee initiative bi nga xamante ni comme chaque année ñu koy doxal?
Kontaan rek. Bu ko defoon si ñoom maman bi ak si ñoom maam Ndiaye rek. Ma gis tekki tekkaare bi la moo tax ma ñëw dafay tekki tekkaare rek. Ndax daaw ak ñëwoon naa. Si la ma biis mooy ne may après ren yow yaay bokk, moo tax ma préparé sama lépp, toog di ko xaar pare lépp. Moom sama yaay la moom.
Tey sa invité yi nga xamante ne boo yàkkee ñoom ngay bernde, ñan ñan la?
Samay famille tout, surtout samay famille.
Ndeysaan.
Ak waa kër Noreyni. Waaw, ak sama papa ak sama yaay.
Waaw, lii xëy ñii moom. Mais xam nga lay def. Mais gars yi ñoom ay famille bi bàyyi nañ continuer. Man ma toog fii xaar, ndax lii bu ma rëccee moom ba dem naa taxaw rek, daa ma toog fii xaar ñoom ñu pare.
Ah, loolu nga gis yow.
Waaw, kon gis ngeen ko, mu nekk première partie ci togg bi nga xamante ni tey war nañ ko amal fii ci Grand.
Dëgg la.
Naa fii ci kanam tuuti.
Incha Allah.
Mu des yàq yi fii ci kanam tuuti. Ñu xool bernde yi nan lay demee. Mais man daal maa ngi fii. Sama njool yi.
Yaa ngi fii. Ah.
Équipe bu njool bi.
Ah.
Man maa ngi fii. Gars yi léegi.
Incha Allah.